Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane, mu indi leen chaîne bi nga xamante ni mooy tax ngeen am lépp mbooleem information yu bàyyeekoo ci diwaan bu sell bii di Touba ak li ko wër. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, di teg nuyoo bi ci loxol Sëriñ Saaleh mu Cheikh Mouhamadul Murtada ak Sëriñ Mouhamadou Xabaan ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew, di ñaan ñu jotale ñu ko mbooloo mi yépp. Ñu di leen nuyu, di leen sant ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu borom bàyyil nu ko fi, may ko wér, ba yéene ji mu yéene liggéeyal sëriñ bi yépp ci toolub lislaam, ci toolub Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu, mu mën ko def ni mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom. Di leen sant lool ci jataay bi ci turam ak ci ndigalam, ndax dafa doon jataay boo xam ne ab jataayam, bis boo xam ne bisu boppam la, mu jagleel ko ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci xam-xam, muy jàng ak di jàngale. Xëy na ñoom turu boroom xam-xam yi lañ leen tuddee, waaye ñoom dañoo mel ne dañoo xaw a ragal tur woowu, ñu bëgg ko ñu tudde leen ñiy yëngatu ci xam-xam. Sëriñ bi yàgg ko def, defe naa bu ma jumul bi mooy juróom-ñett wala juróom-ñeenteeli at. Ñu ñaan mu yàgg ko def lool, at yu bari lool te ànd ak jàmm ak salaam. Moo jàppal boppam bis bi, yëgleel ko boppam, di ko toppal boppam itam. Wax ne nag lim ci jublu, xam naa dana ko waxaat bu ñëwee, mooy kañ leen, ñaax leen, soññi leen, sant leen, gërëm leen. Moo ko waxal boppam, at mu jotit mu di ko baaxoo. Loolu nag di lu rëy, ndax boroom xam-xam wala ku yëngutu ci xam-xam ku toll ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa bàyyi ko xel, wax kàddu yu rëy yooyu jëme ko ci moom, loolu ab soññi la, waaye mbégte la, waaye itam ab sag la. Kon ñu ngi leen ci dalal ci bis bi ci turam. Cant gi moom moo koy defal boppam. Mu doon bis boo xam ne it moom ci boppam moo wax ne nañ ko jagleel liggéeyam bii, muy mashru bii nga xam ne moom la bëgg a defal lislaam ci toolub Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu. Wax nañ ko ba tàyyi, waaye fàttali du doy. Dafa doon liggéey boo xam ne moo fi indi woon yonent yi alayhimu salaam, rawatina sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem ñi nga xam ne ñoo ko fi wutu itam ci loolu yi lañ nekkoon, rawatina nag Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu mi nga xam ne mooy sunu bunt di sunu yaakaar ci moom. Mooy rek yar nit, defar ko mu mën a defar addunaam, mën a waajal àllaaxira. Loolu rek mooy risaala bi: defar nit àdduna, mu waajal àllaaxiraam ngir mu mën a defar ko ëllëg. Loolee nag yoon bi ci jiitu mooy jàngal ko ba mu xam, nga yar ko ba mu tegu ci aw yoon. Loolu mooy mission bi nga xam ne mboolem ñu baax ñi ci lañ nekkoon. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee fekk mboolem mbokkam yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ci loolu lañ nekkoon, kenn ku nekk dox ci jéego yu sori, bay ci itam waar wu yaatoo yaatu. Waaye liggéeyu lislaam dafa doon liggéey boo xam ne du mat, du jeex. Waxtu wu nekk rek ku ñëw da nga cay nekk kem la la ca sunu borom may ci kàttan, ba fu mu yemale sab liggéey, bu keneen ñëwee itam moom itam tàmbalee foofa ab liggéeyam. Loolu moo tax bi mu ñëwee fekk kilifaam ya, waajuram ya ak ña sëriñ bi defaroon, bokki sëriñ ba ña àndoon ak moom ak mboolem ñu baax ñi nekkoon ci loolu tool boobu, mu ne moom itam mënta génn tool boobu. Tool boobu rek ci lay dal, fas yéene cee bay aw waaram bu yaatoo yaatu. Mu seet waar yépp nag, bu ci nekk ñu dox ci ay jéego, bu ci nekkit ma nga cay bay. Waaye nag bii nga xam ne moom ci la ko Yàlla xiiroon naka jekk mu nekkoon ci, mu bëgg cee yaatal nag aw laaj ci lool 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 lool, te mooy yar nit ñi, defar leen. Moo tax mu taxawal liggéeyam bii nga xam ne mooy liggéey bu am solo bii. Liggéey bi itam, ni nu ko waxee ba mu ko diglee rek, dañ ne nañ jéem a xam lu sëriñ bi bëgg, lu muy def, bala ñoo xam nuñ koy defee. Loola ci lañ waxtaanoon di, waaye nag lépp tegu ci ndigalam, ndax sëriñ bi, ni ma ko waxee, mooy toppal boppam liggéey bi, moo koy saytul boppam. Ci lañ tërale woon commission yi wala lijaan yi nga xam ne doon nañ fi jàll léegi, ba kenn ku nekk ci ñoom defe naa ne lim leeral ci ab liggéeyam ba mu doon def, du ma ne doy na, waaye lu ca bari leer na. Tàmbale ko ci njàngaleem alquran bi nga xam ne Serigne Moustapha Diop Ndar, macha Allah, lim ci wax, ñi bokkoon ci liggéey bi sax Am na luñ ci déggaat loo xam ne xëy na rëccoon na leen wala fàtte woon nañ ko. Teg ci Serigne Mbacke Abdourahmane bi nga xam ne moom itam moo jiite li aju ci wàllu majalis yi. Loolu moom itam leeral na ci leeral yoo xam ne jàpp naa ne liñ ci mën a dolli bariwul. Xëy na benn tomb rek la fàtte woon a yegg, muy li aju ci finance islamique, nga xam ne dafa bokk ci li ñuy faral di wax ci jamono ji, doon loo xam ne mën nañoo wax ne dafa xew. Mboolem ñi yëngutu ci wàllu finance léegi dañuy dugg ci finance islamique. Finance islamique nag ñu koy jàngale, duñ ko saytoo mën a gut a doon département boppam, mën a gut a doon diplôme, comme ni ko professeur Lamine Gueye doon waxee léegi, ndax heure yi ñu ciy jàng mënta weesu 100 heure. Jàpp nañ ne ci ñu koy jàngale ñëpp ay formation lay doon. Kon certificat la mën a génn lañ ci mën a joxe. Loolu nag ñu xool ne kon dañ koy dugal ci majalis bi, nga xam ne daanaka fiqhul muamalaat lay doon. Ki jàng majalis nag ba àgg ci, moo xam licence la wala mu àgg ci niveau bac wala mu am ci kem la ko sunu borom mën a may ci wàllu googu, kooku mën nañ ko former ci diir bu gàtt mu nekk expert ci finance islamique. Nga xam ne bu ko Yàlla dogalee, majalis bi ñu tëral fii ëllëg, képp ku soxla ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañoo spécialisé wala ñu am taxasus ci wàllu finance islamique, mën nga koo jële si Touba. Nga xam ne kon macha Allah, li ñu doon wax ne dañoo téye li fi nekkoon, mooy njàngale mu njëkk mi ñu fi nekkoon, nga xam ne dafa ànd ak lislaam ñëw ci réew mi, sàmmal nu lislaam ba mu yegg si fii, dañ koy téye nam nekkoon, waaye dañ koy tollaleeg jamono. Mooy xam-xam yi nga xam ne jamono soxla na ko te xëy na daawuñu ko jàng bu njëkk ndax xewutoon, waaye amoon na fi, ndax fiqhul muamalaat naka jekk moo fi nekkoon, dara soppeeku ci. Waaye léegi nag dañ koy dëppaleeg ay techniques yu bees, ay xam-xam yu bees ci wàllu comptabilité, ci wàllu gestion tuuti, ñu mën a nekk ay expert ci wàllu finance islamique. Kon loolu beneen certificat la boo xam ne dana génne ci mu jamono Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wa nafaana bi barakati. Beneen aju wàll gi nga xam ne tam moo aju ci li ñu tuddee école spéciale wala njàng mu gaaw mi nga xam ne dañ koy defal ñu teel a mokkal alxuraan, ñu bëgg leen a gàttandu, bëgg leen a sàmmal seen waxtu, ndax waxtu lu cher la ci doomu aadama, rawatina ab jullit. Moom itam sëñ Fallou Ndiaye Guédé leeral na ci leeral boo xam ne defe naa ne leer na nañ. Ñu ciy fàttaliku itam di ci sant sunu mbokk di sëñ Modou Guèye Parcelle. Sëñ Fallou junj na ko, ku ne xam ne ne yàgg na ci, bokk na ci ñi ko njëkk taxawal ci Sénégal, def ci liggéey bu ama am solo. Moom itam moo ak sëriñ Fallou ñoom ñoo nekk ci liggéey bi. Ay atam ak kàttanam moo ko mayetul xëy na, waaye nag ñoom ci lañ ci nekkal te ñu ngi ci jokkoo ak moom. Bu dee meneen njàng mi nga xam ne itam moo aju ci wàllu école yi nga xam ne mooy madaris nizaamiya yi fi nekk, loolu moom itam sëñ Cheikh Abdou Wadoud defe naa leeral na ko anam boo xam ne leer na nañ. Yaakaar naa ne ay laaj bareetu ci. Ci foofu la ñuy nuyu, la ñu dugg di nuyu Serigne Saleh moom Cheikh Mouhamadul Mourtada ak Serigne Mourtada Diop moom Serigne Mourtada Diop moom itam Fado ak Serigne Moustapha Njekk. Maa ngi leen di seen ñoom ñëpp, ndax ñoom ci wàllu googu Yàlla dafa dogal ñu nekkoon ci, muy école yi Cheikh Mouhamadul Mourtada, nga xam ne taxawaayam ci diine, taxawaayam ci yoon wi, taxawaayam ci lislaam ci Sénégal, kenn mënta waxtaan waxtaan bu toll nii te tuddoo ko, delloo ko njukkal ci jëf ju rëy ji nga xam ne def na ko ci. Kon ñoom ñooñu ñoo àndoon di taxawal programme boobu yi nga xam ne ni ko Serigne Cheikhouna waxe woon, dañoo seet li nga xam ne jar na cee yokk, ñu yokk ko ci, yi nga xam ne xëy na bëggees na koo jubbanti, ñu jubbanti ko. Waaye ñoom ñi nekk ci liggéey bi, ñoom ñoo ko doon def, ànd ko nag mbooloo mu bari moo xam ne mu fasantikoo lañ, mu jógee ci wàllu gu nekk, muy jóge ci mboolem ñi nga xam ne loolu seenu wàll la. Sëñ Maam Mor itam moom Cheikh Mahamadul Mourtada, ñu di ko yóbbante nuyoo. Gis nañ ne liggéey bi ñuy def moom mi ngi ci. Ku ne xam ne ne ubbi na ab jaamia boo xam ne defal na ko Cheikhul Khadim fii ci Touba, muy jaamia Cheikh Ahmad Bamba. Keroog bi ñu koy ubbi, bi mu noppee dafa yëkkati caabi yi teg ko ci loxob Cheikh Mouhamadul Mourtada, wax ko ne ko kat liggéey Cheikh Mouhamadul Muntaqa, tur yi dañoo jege moo tax Mourtada al Muntaqa, mu indi ko teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadul Muntaqa, wax ko ne ko daara ji daaray Cheikhul Khadim la, yaay Cheikhul Khadim. Kon dama bëgg lu jot gi ñàkk-ñàkk, lu jataay bi jafe-jafe, nga dimbale ñu ñëw ma yëkkati caabi yi teg ko ci sa loxo, ndax liggéeyu Serigne Touba la. Keroog Serigne bi li muy xat-xat ak li jamono ji kii jógal na boppam ba yegg fa. Sëñ Maam Mor yëkkati caabi yi teg ko ci loxo, mu sant nu nu bind ay kalima, ay kàddu yu am solo yoo xam ne moom ci boppam moo nu ko wax. Lañ ci bind lépp Cheikh Mouhamadul Mountakha moo nu ko wax. Kon jàngukaay boobee moo jàngukaayu Cheikh Mouhamadul, muy jàngukaayu sëñ Maam Mor boobu mu taxawal Jàngukaayu Serigne Touba la, Cheikh Mouhamadul Mountakha mooy kilifa gi, moom la ko jébbal, moo yor liggéey. Kon loolu itam ñu ngi koy ci sant moom it, di ko nuyu, di leeral loolu, xam ne liggéey bi benn liggéey bi la, liggéeyu Serigne Touba la ci toolu Serigne Touba. Di sant sëñ Mourtada Diop ñoom ak sëñ kii ñoom, ni ma ko waxee, ñi nga xam ne ñooy jiite école yi Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma yi. Ñooñu itam ñoom ñoo àndoon ak sëñ Cheikh naa ñoom ak mboolem commission boobu ñu def liggéey boobu, tax ñoom itam ku ne xam ne taxawaay bi nga xam ne daara jooju am na ko ci réew mi. Bari na ay professeurs yu nekk université di fa jàngale ci ay wàll yu fasantikoo yu wuute, ci daara jooju yi lañ génne ba tey ñu nekk ay professeur di jàngale ca Ndakaaru ak ca Ndar, waaye ñëw nag bokkaat ci liggéey bi. Kon liñ fi tëral ñoom ñoo ko tëral, ëllëg itam ñooy ànd di ko jëfandikoo. Loolu moo tax ñu waxoon sëñ Murtada ne ko mboolem école yi nekk ci dëkk bi na leen woo ñu teewee jataay bi, ndax dañoo bëgg ëllëg buñ noppee ci lii ñuy tëralal Cheikh Mouhamadul Mountakha, bépp daara bu nekk ci dëkk bi tëkku ci njàng moom yi, nga xam ne ëllëg ak si biir ku fa génne da nga mën a daal di dugg ci université Cheikh Mouhamadul Mountakha bi, waaye da nga mën a dugg itam ci bépp université wala bépp njàng moo xam ne bëgg nga koo jàngale. Foofu itam ñuy tudd kilifa gu fi teew moom itam, sëñ Moustapha Dem. Ku ne xam ne taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci liggéey bii ca woote yu njëkk yi ba ko Cheikh Mouhamadul Mountakha tàmbalee woote muy jataay bi, waaye bi mu tàmbalee liggéey bi itam moom itam li ñu waxoon ci sëriñ Modou Guèye mooy ay atam ak kàttan gi, waaye teewul sëñ Mamor Dem a ngi fi teewal ko fi di fi def taxawaay bu rafet a rafet. Sëñ Mamor ñëw na kon bokk moom sëñ Moustapha ñëw na, waaw, sëñ Moustapha ñëw na, waaw, kon moom kon ñu koy jottali kàddu yooyu. Bu dee li aju nag ci wàllu université bi moom itam ni ngeen ko déggee, defe naa ne sëñ Abdoul Ahad Lo ak mboolem ñi mu àndaloon commission boobu ñu ciy nuyu di ci gërëm sëñ Cheikh moom, sëñ Cheikh Waalo moom ñu moom itam nga xam ne taxawaay boobu ku ne xam ne taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci naka jekk ba fii mu nekk nii, moom itam mi ngi ci jataay bi ak sëriñ Abo Chouaïbou Kébé ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak sëñ Abdoul Ahad ci commission boobu yi. Ñu def ci liggéey boo xam ne sëñ Abdoul Ahad leeral na ko, jàpp naa ne moom itam amatul les ci mën a yokk. Sëñ professeur Mor Faye moom itam ci ñoom niñ fonkee kilifa ak sëñ Bachirou maa ngi koy seen, moom itam bi professeur Lamine Gueye teewee moo tax ñoom ñëpp ñu delloowaat ko kàddu gi, ndax moom it ku ne xam ne ni mu demee ci yoon wi, demee ko ci kër gi, waaye ni mu ko waxee léegi lépp loo xam ne mooy wane qualité am njàng ci université yu Sénégal, Yàlla dogal président dénk ko, te moom moo jiite woon commission boobu naka jekk boobu loolu xewagul, bañ ko tàmbalee xalaat ba tey moom lañu àndal ci liggéey bi. Loolu day wane ne Serigne Touba lépp loo xam ne lu mu yittewoo la rek sunu borom daf koy tënk wala da koy taxañal wala da koy lem mu jële ko fu mu mën a nekk mu ñëw teew ci kanamam. Loolu moo tax liggéeyam bii biñ ko tàmbalee yaakaar naa ne at mi xëy na te rombagul lu bari, waaye ku déglu sànq leeral yi fi leeral nga xam ne kon lépp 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 noppi na ci kattanu sëriñ bi ak ci nangul gi nga xam ne sunu borom nangul na ko. Kon Cheikh Mouhamadul Mountakha moo tax mu ne bis bii nga xam ne dafa leen koo jagleel, Yàlla dogal mu taseeg ñu jëm ci liggéeyam bi, lépp nañ ko ci jëmale. Kon nii ngeen def am na ci solo, jàpp naa ne buñ ko yaatalee nit ñi danañ xam ne sëriñ bi lim def jullit yépp a ko bokk, ndax Sëriñ Touba ko moom. Sëriñ Touba nag moo donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo yor njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ñu nee daaray Cheikhul Khadim mooy daaray jullit yi, te daaray jullit yi mooy daaray doomu aadama yi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Sëriñ bi wax ne moom sama mbir, sama yoon mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nahji tariqul Mustafa la xayru wa yantahi ila siwaaya dayru. Te ba muy tàmbali yoon wi rek dafa waxoon ne ngirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laay yeesal, moom laay jàppandalal ba ñëpp mën koo jëriñ. Bil Mustafa nawetu maa yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni ahmadu. Kon ñi ngi leen di sant ci ndigalul sëriñ bi ak ci turam sëriñ Koso yegsi na léegi, moom itam fekkee si liggéey bi. Sant sëñ Muntaxa ak sëriñ Cheikh Muntaxa, sëñ Mamadou, sëñ Muntaxa, sëñ Mamor ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci Minan te taxawu liggéey bi naka jekk nag ñu daan ko ànd ak Rawdu Rayaahiin gi nga xam ne ñoom la sëriñ bi tànn teg liggéey bi ci seen loxo. Ñoom duñ leen sant, waaye ñoom ñoo maase di sant sëriñ bi di ko ñaanal, ndax li nga xam ne defal na leen ko kenn xamut noo ko mën a tudde. Dañ koy wax sànq, ñu baax ñëpp dañ daan dàkk bëggug sëriñ bi, ñi ci ëpp ku ci tasee ku bëggam rek sa aajo faju àdduna ak àllaaxira. Ñun nag Moom Rawdu Rayaahin ak mbooloom ñi yëngutu ci wàll gi ñu am tawféex yi taseeg Serigne Touba, mu ne leen lii laa bëgg, nii laa ko bëggee, defal leen ko. Kon ñoom kay moom waree su leen a sant, waaye ñooy wëlbatiku di sant Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Waaye cant gi nag ñu soppi ko ak ñaan, di ñaan sunu borom bàyyil nu ko fi te may ko wér te kattanal ko ba li mu yéene lépp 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 mu mën ko àgg. Ñoom itam li nga xam ne sëñ bi nga koy séentu ci ñoom, ñu ñaan sunu borom kattanal leen bañ de mën koo defee ni ko sëriñ bi bëggee wala nu kawe noonu sax ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Bu sëriñ bi ñëwee nag mooy jottali kàddu yi ak cantam ak li des ci liggéey bi. Waaye ci subaak léegi daal li ñu fi tënk, yaakaar naa ne leeral na liggéey bi ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ko moom, muy nit ñi, muy bindeef yi, muy doomu aadama yi, yaakaar naa lu bari dana leer ci ñoom. Ñu xam ne sëriñ bi defarut ab université, defarut ab école, waaye ab système la defar, manhaj tarbawi la defar boo xam ne mënees na koo jëf moom incha allah moom la ñuy jëfandikoo ci Touba, waaye mënees na koo jëfandikoo itam fépp fu nekk ci àddina bi. Lépp lu waay soxla ci xam-xam bu am njëriñ, al ilmu naafi, al amalu saalih, al adabul mardi, ñett yooyu mooy shaar yi nga xam ne moom lañ teg ci sunu kanam, moom lañ doon liggéey liggéey bi.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane, mu indi leen chaîne bi nga xamante ni mooy tax ngeen am lépp mbooleem information yu bàyyeekoo ci diwaan bu sell bii di Touba ak li ko wër. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.